Georges, da ngaa bokk ci ñi organiser li ngeen tuddee ci français les 72 heures du Sine Saloum, maanaam 3 fan yu ngeen jagleel ci wàllu rëddum dëkk ci cosaan Sine Saloum, mooy région Fatick ak Kaolack bi ko kilifa yi tëggaatee boole séparé leen, waaye benn la woon ci cosaan. Lu leen tax a jóg ci 3 fan yooyu ngeen jagleel Fatick ak Kaolack? Seen naa ngeen wax koom-koom ak ñoom seen. Lan moo jebbil xalaat bi nag ba ngeen bëgg koo doxal?
Jërëjëf Babacar, maa ngi nuyu Georges, di nuyu auditeur RFM yëpp, di nuyu suma mbokku Sine yeeg Saloum yëpp. Ma yokk ci ne Kaffrine ci la bokk, parce que dernier découpage administratif bi ci lañ détaché Kaffrine ci Kaolack. Mais loolu yëpp, ñetti région yooyu noonu moo ëmboon Sine ak Saloum, muy région naturelle bi. Xalaat bi nag, li ko indi ak sabab bi mooy kenn ci ñun d'abord, muy président El Hadj Fallou Kébé, nekk président ASC Saloum. Dafa amoon mébét ne dëkk bu mel ni Kaolack ak Kaffrine ak Fatick yelloo na ay bés nag. Loolu fa la xalaat bi déparé. Bu yelloo ay bés nag, bés yooyu da nga koy jëmmal, jox ko forme. Mu tombeek Saalum Saalum yu bëri ak Siin Siin yu bëri def benn constat bi ci jiitu mooy boo seetloo, daanaka 10 at yi ñu génn bokkuñ ci agenda culturel u réew mi, c'est-à-dire di nga dem ci yenn gox yi ci Sénégal.
Fesnac amoon na Kaffrine de, am déet?
Boobu bu mujj la. Bi ñuy planifier Fesnac Kaffrine, fekk na ñu programmé woon déjà 72 heures du Sine Saloum. D'ailleurs c'est lin looloo tax sax Kaffrine abrité wul activité ci 72 heures du Sine et du Saloum. Amoon nañ festival du rire, amoon nañ Fintar, mais yooyu yëpp ci 10 dernières années yi nii amuñ ko. Beneen aspect bi mooy loolu ci wàllu aada la ak cosaan. Ci beneen fànn bi, ci wàllu tàggat yaram, Sine ak Saloum dafa nekkoon grenier ci wàllu talent lu jëm ci wàllu football ci Sénégal.
Yow sax yaay vice président ay Saloum.
Waaw, en charge de la communication et du marketing. Ñu amoon ay anciens ay internationaux, parce que anciens internationaux moom amul. Ba ci dans les années dernier international bi zone boobu amoon, Papi Mison Djilabo ji la. Ab xëy na sax ak ay ñoom Cheikh Omar Ndiaye, suñu doom yooyu, suñu jarbaat.
Papis Mbodj.
Ci la ñëw Papis Mbodj. Donc loolu aussi ci raison yi la. Beneen bi, ñu jàpp ne potentiel bi Kaolack am ci wàllu koom-koom, du point de vue de sa position géographique, zone commerciale, bassin agricole, ak du point de vue de son histoire ak doomam it, rôle bi ñu joué ci taarixu ci Sénégal ci wàllu diine, parce que boo waxee Kaolack, wax Maolana Cheikh Ibrahima Niass, wax Serigne Bassirou Mbacké ak ñi fa kilifa yu baax yi fa cosaanoo yëpp. Nga ñëw ci wàllu politique réew mi.
Moom kay ba Poroxaan.
Ba Poroxaan. Donc mais ñu ne ñun place bii ñu am ci réew mi du suñu place, te kenn mënuñu fa teg nag lu dul ñun doomi Sine ak Saloum. Loolu moo nekk sabab bi.
En clair, da ngeen bëgg a jël seen destin en main parce que dañ leen seetaan.
Ah, jàpp ba sax dañ ñu seetaan, mais ñun.
Non, nañ ko wax rek te dee. Kaffrine, Kaolack, Fatick.
Li ma jàpp.
Niñ delloo ginnaaw dafa yéeme.
Waaw, mais kenn teguñu ko, suñu ñoo ko teg suñu bopp. Li ma jàpp rek mooy, Babacar, addina ak réew dafa am nu muy doxee. Ñëpp duñ defandoo la même chose. Ñëpp buñ defandoo la même chose du am sens. Def li keneen di def, mimétisme boobu tamit amut njëriñ. Li am njëriñ mooy ku nekk na am lu mu def. Loolu su ma koy wax mooy nit ñi jàpp nañ ne bu ñu deful politique, mënuñ buñ participer ci ou contribuer ci promotion seen dëkk. Or demeewul noonu. Koom-koomu Sénégal, ay politique teewuñ ko, c'est des décideurs, ay vision la ñuy am di doxal. Mais boo xoolee koom-koomu Sénégal bi, décideurs yi teewuñ ko. Réew mi tey boo xoolee ñu ko téye bu mu am stabilité dëgg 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 dëgg, bu nit ñi tiitee mu dal, c'est pas les politiques. Donc bu xale yi defee ci seen bopp ne su ma deful politique, Du ma participer wala du ma contribuer ci sama promotion dëkk. Ñi ngi jàdd yoon bi. Moo tax ñun ñu jël voie bi nii léegi ne Saalum Saalum bu nekk ak Siin Siin bu nekk, ci position ba nga nekk, ci place ba nga nekk, compétence bi nga am, ku am xam-xam ne indi, ku am doole ne indi, ku am alal ne indi, ku am wërsëg ne indi, ñu dajale loolu tasee fenn au-delà de nos divergences politiques.
Waaye nag daa am loo xam ne dafa war état Sénégal.
D'accord naa ci.
Waaw.
Mais
Loolu moo njëkk, nit ñi topp ci.
Xam nga loolu lu koy yombal, bu gis nga état bu fekkee bu ñëwee fekk waa dëkk ba nekk takk doon takk nekk benn say ne direction bi lañ bëgg ñu jël, orientation li yii lañ bëgg ñu jël, même dans les choix politiques en amont ñu associé ci population yi, l'État inévitablement sera obligé de suivre la démarche des populations. Mais bu nit ñi toogee, ñiy jaar gauche, ñiy jaar droite, wala ku nekk ne man ni ma ko bëggee noonu lañ koy doxalee, du sotti. Te loolu bokk na ci li ñu gën a tardel ñun zone boobu noonu, Sine ak Saloum. Mun c'est pas l'objet de l'émission, mais mën naa ci indi ay anecdotes yu bëri parce que je suis mieux placé pour le dire.
Ngeen def constat bi déjà, fas yéene door mbir mi ëllëg alxames. Programme bi ay mbumbaay la wala da ngeen di dañ ci profiter pour gëstu la nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi diwaan nga yëpp, ak itam proposer dara?
Xam nga programme bi, boo seetloo, ñu ciblé ñeenti secteur d'activité. Bi ci jiitu mooy wér-gu-yaram, beneen bi ci topp mooy aada ak cosaan, beneen bi ci topp mooy koom-koom, beneen bi mooy tàggat yaram. Te loolu ak environnement. Tëbuñ tëb rek nii nii, c'est pas nekk nii loolu toog tëb tëb nii rek, un choix délibéré.
Da ngeen def
Dañ ci xalaat. Xam nga nit bu fekkee bu feebaree faju, su bëggee jàngi jàngi, nekk ci environnement bu sain, bu buggee tàggat yaram tàggat yaramam, ñu dimbale ko ci wàllu entrepreneuriat, moo xam jigéen wala ndaw, nit ko am loolu ci àdduna, daanaka dara deseetu la. Boo tax ñu ne ci programme bi, ci ko wàllu santé, dafa am ay pathologies yu ñu sonal ñun zone boobu doon, et puis sonal Sénégal yëpp: tension, hypertension artérielle, diabète, cataracte, cancer du col de l'utérus pour jigéen ñi. Xale yi nekk ci daara yi, nga xam ne da ngay ñëw jox sa doom sëñ daara, bala nga ko gisati xale bi dafa tari alxuraan.
Xanaa service grande endémie bi doxatul?
Ah, ma ngay dox, mais ni ñu ko buggee demeewul noonu. Waaw, ma ngay dox, mais dañ ko bëggee woon demeewul noonu. Ñu ne.
Mais foofu laay wax toujours état. Ndax yi ngay tudd nii, ba tuddaale xale yi. Melokaanu Kaolack ci rek setal ko. Depuis 60 ans mu të kilifay Sénégal, muy état central ak mairie yenn foofa.
Collectivité territoriale.
Ndax melokaan wi nga xam ni Kaolack mel na ko, boo jëlee misaal diggante Ndangaan, Ndargu Ndaw, Betuwaar, loolu mënuñ cee sax 60 ans mu mel noonu te gisuñ ci benn jéego.
Loolu d'accord naa ci ak yow, mais man li ma jàpp mooy ñun d'abord buñ commencé rek te joué guñ ci rôle bu ñu ci war a joué, parce que diagnostic bi ñun tamit dañ ci bokk. Diagnostic boobu nga def ci situation boobu noonu, ñun dañ ci bokk. Boo tax ñu ne en toute responsabilité nañ joué pleinement suñu rôle nag, soo ko joxoñ baaraam keneen. Xam nga Sénégal benn difficulté lañ am. Man nee naa problème bu am na nañ def diagnostic bi mu gën a xóot, ku ci nekk li ci sa wàll ci sa part de responsabilité nga jël ko. Mais Sénégal mooy réew moo xam ne nii personne n'est responsable de rien, toujours c'est l'autre. Donc d'accord naa ci li nga wax, mais tey jàpp naa ne ñun tey buñ takkoo doon benn say, am benn taxawaay bi, mais forcément les collectivités territoriales, l'État central seront obligés de mettre fin à tous ces mots là yi nga fi wax. Donc ma doon ma dellu ci wàllu santé. Loolu la cible yooyu lañ jël. Am na depuis kii consultation yooyu ci pathologie yooyu au niveau du CDEPS de Kaolack, les jeudis matin, les vendredis et les samedis matin. Am na don de sang également, parce que zone bi ñu nekk la zone accidentogène. Gis temps yi gis ngeen li amoon 6 kilos. Hôpital El Hadj Ibrahima Niass, li ñu ko sas, li ñu ko teg, attanu ko. Mais j'allais dire hôpital sous-régional la, parce que da ngay gis nit ku jógee sax Guinée Bissau wala Gambie ñëw di fa faju. Donc loolu moom moo tax ñu ne nañ defaale don de sang. Banque de sang des fois di manqué sang. Foofu aussi ñu ci invité état central mu relever niveau plateau technique hôpital El Hadj Ibrahima Niass bi. Loolu moom jooytu Saalum Saalum yëpp la, au delà du Saalum sax.
Même ay Tamba, ay Kaffrine, ay Fatick. Loolu c'est tous les jours, hein, au niveau du CREPS de Kaolack. Nga ñëw ci wàllu reboisement, environnement. Ñun zone bi ñu nekk dafa nekk zone u xorom. Gars yi jëmbatutuñ garab, léegi dañuy gor. On a décidé, comme mairie moom am na benn plan ak benn programme de reboisement, ñu ne en rapport avec le conseil départemental dañ def reboisement. Loolu c'est le matin au niveau du conseil départemental de Kaolack, le vendredi matin. Cérémonie officielle bi, c'est le jeudi après-midi. Foofu dina am cérémonie officielle comme toute manifestation au nit ñi wax. C'est vrai que en amont am na consultation, on a fait des consultations citoyennes, partagé nit ñi ak projet.
Justement, fa laa bëggoon ñëw. Est-ce que seen initiative bi am na adhésion wu ñëpp? Ndax yenn saa yi da ngay jóg sumb ab mbir, ñu lay seetaan wala ñu am li nga xamante ne ñoom lañ koy moom la ñuy njort ci la nga xamante ne moo leen tax a jóg.
Ñun jàngal nañ ñu ci management ne idée lu mu rafet rafet, soo ko soo ñi tax nga koy nga wala ci ñim jëm, soo ko partagé ak ñoom bañ comprendre ko, doxalin ba day sooxe. Moo tax dès le début bu ñu installé le comité de pilotage, dans un premier temps, comme ci république lañ nekk, on a vu toutes les autorités administratives et politiques. Je dis politique, quand je dis politique, je dis les présidents de conseils départementaux et les maires des trois régions ak les gouverneurs et les préfets. Bi ñu si jógee, on a vu le monde sportif, on a vu les groupements de femmes, on a vu les clubs civils, on a rencontré les relais communautaires, on a rencontré les bajenu gox, on a rencontré les délégués de quartier. En amont, partagé ak ñoom idée bi. Ñoom it am na lu ñu ci yokk lu ci bëri. Am na loo xam ne sax au fur et à mesure la ñu doon jooyanti li programmation bi ñu doon def. Loolu c'était pour éviter que nit ñi ñëw ne dafa am benn au-delà de lu ñu leen di jaay, mais dafa am lu ñu leen bëgg a imposer. Yàlla dimbal nañ ci ñoom ñëpp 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 adhéré nañ ci. Di li ñu ñaan Yàlla rek mooy ñu continuer di ko doxal. Te ren li may wax, première édition bi la. En termes d'orientation, de programmation et de planification, ñu dépassé nañ ko. Fu mu nekk nii, ñu ci organisation matérielle et technique bi lañ nekk nii. On se projette vers l'évaluation et les prochaines éditions. J'ai parlé de la cérémonie officielle. Il y aura un panel sur l'histoire et la culture du Saloum, du Sine et du Saloum, parce que ce que beaucoup ne comprennent pas mooy premier buur Saloum Sine la jógee, muy Mbégane Ndour. Saloum ak Sine munuñ mun politique, décision politique mun na ñëw.
Ak bëri ay site sax d'ailleurs.
Yaa Sine Ngayène, yaa Pathé Badiane, yaa le tata de Maba Diakhou, yaa Guy Njuli à Kahone où on intronisait le roi du Saloum. Da doon am ay événements yoo xam ne nii buur Saloum moo doon recevoir buur Sine. Loolu lu tax ñuy mettre l'accent.
Mais sites yooyu kenn valoriser wu leen.
Mais c'est ça le problème aussi. Xam nga aussi tamit ñun ñoo jaayal suñu dëkk, loolu mooy dëgg. Ñun Kaolack yi, ñun ñoo jaayal suñu dëkk, potentiel bi ñu am yëpp jaay ko. Je te donne.
Mais loolu wax dëgg Yàlla, damay yéen ay particulier ngeen nekk association, lu ngeen ci mën. Tudd nga sànq ba tudd xorom si, am na lu muy yàq, waaye xorom si alal la itam. Ba xorom si nekkee diggante Kaolack ak Fatick ba léegi mënta jural dara gox yooyu. Loolu tam dafa yéeme daal.
Babacar, loolu dañ ko jooy ba suñ amatul ronko ñu ko jooyee, ay deret lañ ko jooyee. Parce que dama ne entreprise ba fa nekk di ko liggéey, on lui a exonéré de toutes sortes de taxes. Kaolack yi jooy nañ guddi, jooy nañ bëccëg, ne serait-ce que parce que moom soxlawul sponsoring, parce que sponsorisé na boppam ba pare. Mais au nom même de la responsabilité sociétale de l'entreprise, dafa am lu ko war ci dëkk ba. Man li ma fa gis mu def mooy gare routière la fa tabax, parce que sorewuñ. Dëgguma ko ci santé, dëgguma ko ci sport, dëgguma ko ci dara. Te li nit ñi xamul, entreprise boobu noonu moom ak l'ancienne Mbossé ñoo fusionné mu nekk ASC Saloum.
Mooy Salin ak.
Salin ak Mbossé ñoo fusionné en 1996 à l'initiative du président Abdoulaye Diack, mu nekk l'actuel ASC Saloum. Bu njëkk doon nañ ci jàpp di am subvention bu ñu doon accordé, mais léegi dara. Projet de benn déposé nañ ko benn lettre de sponsoring depuis 3 mois, tontu sax doo ko am. 72 heures yi, la même chose. Adressé na leen correspondance par élégance sax wala courtoisie, nga tontu nit ñi ne lii ak lii, lii moo tax, mais amul benn tontu. Gare routière boobu ñu fa def, il a fallu que l'ancienne maire Mariama Sarr yuuxu pour ñu defal ko fa. Te comparaison pour comparaison, boo jëlee yeneen dëkk, du ma defal promotion kenn, am na koy yëngatu ci wàllu ciment ci ñaari dëkk, mais Coow amoon na fi sax ba ñuy wax xaalis bi muy dugal ci diggante mairie dëkk yooyu noonu. Léegi ñu ne loolu dafay continuer. Loolu moom ma xamal na ko dafay buñ ci jógee ci dafay jeex, parce que munoo nekk ci dëkk di polluer environnement am, di exploiter ay ressources am, en retour waa dëkk ba mënuñ fa am dara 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 dara.
Du moom rek de. Usine Sonacos Lyndiane bi nga xam ni gone yi daanañ fa xëy sax.
Ñoom ñëpp.
Usine ba machine ya xomaag na sax faf.
Ñoom ñëpp ils sont dans le même lot. Waaw, ñoom ñëpp ils sont dans le même lot. Mais loolu li koy faj rek mooy que ñun Saalum Saalum yi ak ñun waa Sine nañu xam lu ñu bokk te jël li nga xam ne moom moo ñu wutale, conviction religieuse, conviction politique, conviction personnelle, principe et tout ça, teg ko fële. Te li ñu xam ne mooy Sine, mooy Saalum, munuñ ko ma am ci wàll, keneen am ci wàll, keneen am ci wàll, ñu tasee foofu noonu. Mais bu fekkee ku nekk da ngay bëgg a xëcc jëmale sa morom sa boor, lu nga ne lu waay xalaat baaxut wala lii boolewuñ ma ca, du sotti.
Politique bi bokk na ci li yàq Kaolack.
Moo ko yàq yaxet. Waaw, amul ci, bokk na ci, moo ko yàq yaxet.
Programme bi déjà décliné na nga ko en kii, en résumé, mais boo leen jógee wala boog boo leen di pare ci mbir mi, loo leen na fas yéenee nas?
Damay fàttali kii bi, soirée de gala bi avec Omar Pène moo koy xam naa da nga naan damay publicité. Babacar dina ma jaarloo service commercial, mais nga may ma loolu rek. Le samedi, dîner de gala la. Utuñ ci xaalis comme promoteur, parce que déjà en amont, parce que dañuy fondation Sine Saloum lañ bëgg a def, mais en amont si def nañ quelques actions au niveau de la maison d'arrêt et de correction. Dañ doon jooy ay matelas, yóbbu nañ fa matelas ba régisseur bi, vraiment directeur maison d'arrêt bi kontaan ci, ñaanal ñu ci. Maternité yi, xale yi dañuy juddu di am problème mu lekk bu méngoog jamono, comme pouponnière yi. Jënd nañ ay avec le conseil des nutritionnistes, jënd nañ ay bagages yi ak jumtukaay yu mel noonu pour yóbbu ko fa. Liñ ci jublu mooy buñ jógee ci 72 heures yi, au delà de waxtaan bi, au delà de diagnostic bi, au delà de piste de réflexion yi ñu ci génne yëpp, weccet yu ci génn, c'est destiné à des œuvres sociales.
Fondation bi nga juñ sànq, lu koy tax a jóg?
Loolu rek la, c'est-à-dire ñun lu ñu jàpp mooy na collectivité territoriale jouer seen rôle, état jouer seen rôle, ñun citoyens yi nga xam ne ñun ñoo dëkk Kaolack te lu munti xew munuñ fa génnee, munuñ fa génn, ñi am xam-xam, ñi am juróom, ñi am 20, ñu ne nañ def mutualisation bu boole suñu doole jëm en direction des nécessités, en direction du monde sportif, en direction de la santé, en direction de l'éducation. Loolu mooy vocation 72 heures yi après.
Léegi bëgg nañoo xam mbaa du ngeen bàyyi politiciens yi ñëw foofu tamit di wane woo ko buuxante, ndax dañ ko tàmm lool ñoom.
Waaw, ñoom buñ ko tàmmee, ñun ñàkkuñ fayda, ndax xam nañ lu tax ñi def ko. Orientation yi leer na, gis-gis bi leer na, xam nañ fu ñu jëm, kenn du ñu déporter ci loolu.
Ñu jeexalee 10 secondes ci football bi nga xam ne bokk na ci li ñu junj lu bëri ci waxtaan wi. En tant que vice-président AS Saloum, troisième division foog naa ngeen ne, xaw ma quatrième, troisième la.
Troisième.
Troisième, yéen a ngi fay bëgg a yàgg de ci lu toll nii.
Trop.
AS Saloum. Ah, luy pexe gi ngir équipe bi yéegaat?
Ñu ngi ci yoon bi, parce que tey boo seetloo, ñun club bi ñu ngi ko jël daaw.
Gannaaw ba Souleymane Ndéné bàyyee.
Waaw, ñu ngi ko jël daaw. Moom it góorgóorlu na ci trop, lu mu mën ak la mënu mu def ko ci. Xëy na résultat yi suivre, mais bu fekkoon ne lu jëm ci wàllu moyen la wala kii, kon heure bi équipe bi jóge na fi. Ñun bi ñu ko jëlee daaw, affaire bi doxul, mais ren par boo ko xoolee par rapport ak daaw, ñu ngi ci yoon bi te njortu nañ ne ren daal Saloum mun na fi jógee. Ñëw en Ligue 2, déwén ñu dem en Ligue 1.
Jërëjëf Mouhamadou Moustapha Ndiaye, jërëjëf Georges.